Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ci vidéo bi. Vidéo bi damaa defe ne nit ñi dañ cee defu taxaw seetlu. Dafa mel ni bu fekkoon ne déclaration bu gouvernement bi wala bu état bi am na, wala déclaration fii ak 5 ans yi, dafa mel ni Ousmane Sonko def na ko ci vidéo bi. Fi mu nar a jóge, fi mu nar a jëm, li nar a def ak Sénégalais yi, liñ leen digoon bi ñuy campagne, ak kóolute gi Sénégalais yi am ba fal leen 54%. Loolu la doon waxtaane, fi mu bëgg a jaar, wane ne leen yéen. Discours bi dafa mel ni mbale min doon waajal. Loolu moo tax nit ñu bari ko concentré wuñ ci, mais Ousmane Sonko wax na ci lépp. Te bu ngeen seetee ne discours am bii, wallahi li mu wax, bu fekkee nit am na dara looy sàcc ci état bi fi nekkoon, wala ñu lay wax ne la ñi fi nekkoon def nañ ko, wala ñoom ñuy luubal nañ ko, te ñoom Ousmane Sonko ñoom ñi tàmbali di ci ay résultat, di ci tàmbali di gis, di tàmbali di xam li fi nekkoon, wallahi buñ nu ko nii jëpp ci taabal ji, ñun ñëpp danañ dar suñu gémmañ. Maanaam la ku baax doon wax naa buñ mënoon a jóg, buñ jógee duñ fob ay jaasi, ay yat, ay jaasi la ñuy fob. Moustapha Cissé Lo wax na fii ne bu ma waxee li ma xam ci ministère yi, bu ngeen demee ay jaasi ngeen di fob. Loolu jàpp naa ba mu koy wax booba ñun xamagun, booba agseegun fii sax. Ousmane Sonko mi wax na ne bu ngeen duggoon ci seen kër yi, bu dara xewoon ba ngeen dugg seen kër yi, di ngeen gis xaalis yi ñu fiy denc. Yooyu nag dafa mel ni Ousmane Sonko mi daf ko wee woon, bàyyi ko xel, dafa mel ni lim nuy junj dafa mel ni loolu lay doon. Te loolu am na lu fi tàmbali rek di xoñ. Cour des comptes ñaata la jàpp ci ay nit bi Macky Sall di nekk, ñaata la épinglé? Prodac, Mame Mbaye Niang, ñaata la épinglé? Xaalis yi dafa bari de sëñ bi, bu leen defee ne xaalis yu néew leen. Man mii xawma xaalis, waaye li may ñàkk-ñàkk xam xaalis, xam naa ne xaalis bari na. Xoolal léegi fan yi rek ñuy wax ne Ousmane Sonko dafa wax ne na yéen de liñ leen waxoon na ngeen xam ne jógunu ci. Danoo waxoon ne su ngeen nu wóoloo ba dénkunu, danañ fexe ba lu bari jóge fi, danañ fexe ba alalu réew mi min jël yóbbu ko bitim réew, danañ fexe ba indi ko. Suuf si nga xam ne pasar pasar nee na ko, dinañ fexe ba suuf soosu ñu delloo si leen ko. Ndax yooyu tàmbali wuñ cee def acte. Bassirou Diomaye jógewut fii dem ba ca fële ca kees ngir xooli suuf sa. Ousmane Sonko waxul ne ñu arrêté chantier yi ñu doon def. Ah, waxuñu ne nu mu tuddati. Ousmane Sonko nee na lépp loo xamante ni lekkoon nañ ko ci xaalis dinañ ko génne, dinañ ko gëq. Te yéen yi tamit amuñu kenn ku ne rendre compte, du journaliste yi nekk fële côté ne opposition lan, wala maanaam sur nu mu tuddati, politiciens yi nga xam ne ñooy jox média bi, journaliste yi xaalis ne leen opposé leen nu. Nee na du rendre compte ñooñu kenn. Ñu muy rendre compte ñun ñi jugoon ci weeru koor wi, naaju tàng wi ak mar ak xiif, dem di woote jël Jomaay. Nee na ñun lay rendre compte. Te nee na ñun bu yeboo buñ tëddee nan nelaw, suñu xol na dal, suñu xel sedd. Nee na li ñuy wax tàmbali di yëngal nii, di wane nii réew mi jàmm rek a fi am ak dal. Ousmane nee na jàmm rek a fi am, waaye xoolal réew mu am jàmm am dal. Ousmane nee na or bi nga xam ne daanañ ko jël di ko jaay di ko yóbbu, di ngeen ci jot. Suuf si nga xam ne dem ngeen ba amatu leen ay dëkkukaay fu ngeen bëgg a def, nit ñi jël ko, ñu paasoo suuf si, ñenn ñi jël ko. Nee na loolu lépp di ngeen ci jot. Waaye léegi bu nu amee lii, bu nu amee jàmm, or bi ñëw, suuf si ñu delloosi ko, ñi lekkoon gëq, ñi lekkoon ñan la? Mooy fii rek dégg nga ñu ci journalu tey bi rek dégg naa ko wax ne am na ñoo xam ne daanañ fayee ko ci weer wi ñaari yoon solde, te nee na sax njiitu réew mi ci la bokkoon. La ilaha illallah.
Nee na am na xale yu daan fayeeku yoo xam juddoogun sax. Nee na am na xale yoo xamante ni 3 at lan am di fayeeku. Man fii ci Touba gis naa fi ñoo xamante ni ñu ma xam, nee na ma daanoon fayeeku ci LONASE bi, LONASE. Wallaay, te xamuñu sax ñoom fu LONASE laa wax, daanoon ko fayeeku lan wax. Seet, li garaaw na de sawaay. Moo tax Ousmane doxal la rek, ñun koy amuñu benn problème, ñun yàkkamtu, ñun koy ñu ngi tëdd nelaw, ñun koy léegi fi ñu toll daal Sénégal ku bëgg réew mi tax lim ci waxaat lu am solo la. Nee na réew mi du mag Bassirou Diomaye min fal moo koy defar, du moom mi nekk ilimaani jëwriñ yi. Ñun ñépp ñooy jàpp mu defar. Ku nekk waay sëñ bi, lu waay man lu mu néew néew, demal nga kocc koccal, Yàlla dana la ci defal barke, ñii dina la jàppale. Loolu bu amee ñéppay kii, te nu bàyyi yoonu géej gi ñuy jël, bàyyi yoon wi ñuy jël, bàyyi yi ñuy dugg yu bari yi ñuy dugg, nan jéem a kii liggéey. Dund gi yàggul. Fi ñu toll lu ñu fi dundal lu mu yomb la. Xoolal suñ mag ñi fi newoon, ay néegi ñax la nekk ba jóge fi. Daanaka terrasse ñu néew ngay dégg ñu ne la ñii ñoo fi terrasse. Ay néegi ñax, ay lal kii la gi tax ay nangam lañ doon tëdd. Dund gi yàggul de sëñ bi, jarut ay oto yi ak ay mobile ak ay terrasse ak yooyu yëpp sëñ bi. Nan xool luñ dawal ci suñu bàmmeel. Macky Sall mi léegi ñu fàtte ne sama son naa nekk président Sénégal. Yëf yi moo yàggul, moo yàggul. Macky Sall bu nu xoolee liñ luubal ci li ay ministre am, ay nitam sàcc ci suuf, sàcc ko ci nu mu tuddati, ci maanaam ci ay luubal ay xaalis, kenn xamul nu mu toll. Wallaahi kenn xamul nu mu toll. Dafa bare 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 ba ñii bu fekkoon ñoom loola rek la ñuy topp, buñ ko toppoon ñoom indil nu xaalis bi tegal nu ko, beeboo ñu ne leen li ñu doon den def loolu lépp mat na. Maanaam beeboo ñu bañ a fas lépp benn buum ak xànc. Waaye sëñ bi, ki ku kin sàcc lan la bëgg? Feeñ la bëgg. Lu mu feeñal? Ñiy sàcc ñépp ña nga dem tribunal wala ña nga dem di déclarer. Lu nu bëgg mooy seen alal feeñ. Ñoom bu alal ji feeñee sax amatuñ soxla ci ñëlee ña ko jëloon ne mën nañ koo jéggal. Xoolal tey ñin jàppagut ak su néew liñ daan luubal. Benn nit ne 1 milliard nangam mu mën koo trian benn nit. 1 milliard nangam, xëyoo defoo dara nga am fitu ne danga ko trian. Ay saagakat sax sëñ bi dem ba di tedd ci nguur ak Macky Sall. Ay saagakat, ay saagakat dem ba di tedd. Ñu jël diine ji jaxasoo. Xoolal Macky Sall ni mu yàq sax culture Sénégal, fexe ba ay xeet am fi ir ni ñi lee fee ñii am. Barki de maa ngi dégg benn waaye naa Macky Sall pël yëpp, pël yi mu tegoon yëpp dindi nañ leen. Yan pël? Ay pël danoo moom dëkk réew mi? Du pël yi ñoo ko moom di, Sénégal moo ko moom di. Ku nu xool ne mën ngaa doxal, dañ koy doxal. Macky Sall xoolal ni mu def Casamance, téye ko nangami weer yoo xamante ni dem dikk demul, bato bi demul, dara timul, ñuy bay ci loo xamante ni koom ma fa la nekk ngir benn politicien. Ah, kilifa diine yi ñu dem ba respect sax nit ñi ëmbalu lu te lépp Macky Sall moo ko waral. Seet Macky Sall sëñ bi li mu def réew mi kii maan la. Ay doomam, xoolal xale yi, ay doomam. Amadou Sall sëñ bi xool ko li mu doon def, mel ni moom gouvernement bi. Marème Faye Sall ubbi fii kii bi nu mu tuddati, fondation bi. Fondation baa ngi nii, bi mu nee Macky Sall day dem, Macky Sall ngi nii dem jëndi kër ak am marogom gi ñaatal. Macky Sall mu toog ñu bàyyi ko fi ba mu lem ay bagaasam, takk ay kiyam, takk si lem ay sijaadaam, takk ay deram, jël ay satalaam, jël lépp. Sëñ bi kooku dina fi bàyyi xaalis? Kooku dina bàyyi xaalis fii ci réew mi? Koo xam ne dañ laa may sa sago nga nekk fi ba takk say bagaas, waaw, jël sa dàlli carax ak yépp, dàlli deram ak yépp, dàll yi nekkoon ci kii bi yépp la jël. Kooku sëñ bi dina fi gis xaalis naa dama koy bàyyil Sénégalais? Loolu de Abdou Diouf lañ wax ne moom def na ko. Abdou Diouf moom vraiment foofu ñi ko xam ne neen ba ci xaalis bi campagne wu ko, daf ko fee bàyyi. Macky Sall mii, Idriss Seck nee na bàyyil na ko fi nangam xaalis. Tey réew maa ngi nii sëñ bi moo tax sëñ bi àdduna gis nga jubal, Yàlla rek mooy faral ku jubal. Khalifa Sall ku ko ne woon doo doon président, Idriss Seck ku ko ne woon doo doon président, te ñoom ñoo ñëpp. Moustapha Niass xool ko kañ la dar di lekk xaalis ba barki dem mi ngi ñëw di dox. Ah, ñaata nit lan Macky Sall jëloon ci ministre de conseil? Ñaata nit la jëloon ministre conseil yoo xam ne du leen gis, du leen dégg? Engrais bi xoolal neen ko daan séddale ak jiw bi, ñoo xam bayunu bayaalewunu, mësunoo xam sax ay tool fu mu nekk. Engrais bi am na ci ñoo xam ba jonne tey man ne am na ñun moo wax ne ma denc nañ engrais fi ñu toll, ñu ngi ak engrais ci engrais bi daaw ba. Sëñ bi lii buñ ko defee cim réew, ñan suñ classe gi néew doole, suñ classe gi seen loxo gàtt, seen kii tey góorgóorlu, Ah, njàng mi nga ni mettee, ku ci yor juróomi xale, sëñ bi, problème bi ngay am daanaka sa xale ñi ciy réussir sax du bari, ndax mënoo leen kii, mënoo fayee ko sa solde, dund bi seer, dara wàññeeku. Te Ousmane Sonko nee na dund bi ñu leen waxoon dinañ fexe ba mu wàññeeku te benn pression du am. Ñoom Assis Ndiaye ñi naa da ngeen nuy woow bu ngeen bëggee dund bi wàññeekoo naa ko waag ñooñu ñëpp naa ñun dund bi ñun faaw ñu gis suñ lo yooyu yëpp dafay dakk. Yooyu yëpp Ousmane Sonko neen dina ko kii. Nee na nag du Jomaay moo mën a doxal réew mi wala kii wala moom wala ñun ñëpp ci jàpp. Kon ñun ñëpp nañ participer, ku ci nekk la nga man fa ngay liggéey, la nga mën a def ci participation pour réew mi jëm kanam, jàpp ci. Mu ne maa ngi ci Tanime TV, Tanime TV ba géej gi fermé, Tanime TV rek. Mbokk yi, ñu fàttali leen sunu anniversaire site bi nag mi ngi war a doon talaata le 11 juin 2024. 2020 kii la juddu woon, 2021 la juddu woon ba 2024 ñu koy def anniversaire nag. Ñu ngi koy invité ñëpp nag, di leen ko wax ci xalaat, ci jàppale, ci ñaan, ci ay moyens lu man rek nan nu ko jàppale. Talaata lay doon, incha Allahu rabbi. Xam na ne jàpp gi sax ni yéen a ngi ci, ndax jàpp gi mënta passé abonné. Abonné bi mooy première kii bi. Bu ngeen abonné wut woon kon tey duñu agsi fi nu agsi. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaan, incha Allah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.